Rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Yaa himmata sayqi uxduri lana bi asal maqdari wal tuxti fi bi nasratin tuxti lana bi safarin. Mbokki téléspectateur TFM Religion, ñu ngi leen di nuyuwaat, di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen ndokkeel baax seen émission bi ñu tuddee Leeral. Ñuy nuyu suñu xulafaaw yëpp, ñuy dem ba Medina Baye Niass di nuyu Serigne Cheikh Tidiane Niass ak suñu sëriñ, suñu nijaay imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé ak Serigne Ousmane Cissé di suñu wasila. Ñuy dem ba Léona Niassène di nuyu Serigne Cheikh Tidiane Oumayma di ko siyaare. Ñuy dem ba Medinati Touba di nuyu Serigne Muntaxa ak porte-parole ba Serigne Bassirou Abdou Khadre. Ñuy dem ba Tiwaawan ci adaratu Maam Alaaji Malick di nuyu xalifa bu tedd ba Serigne Aboubacar Sy ak sëñ Maodo ak porte-parole ba di Pape Malick. Ñuy dem Njaasaan Canaba di nuyu xulafaa yu fa nekk, ñëw fii ci Dakar di nuyu Serigne Abdoulaye Thiaw Laye. Bu ko defee itam suñu nuyoo boobu ñu ci dugal borom kër gi di Youssou Ndour, moom mi nga xam ne moo taxawal télé bii di TFM Religion ba ngeen man see xamee seen diine. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla na Yàlla dolli ko tawfiq ak taysiir. Moom Youssou lépp lum somb Yàlla na ko daan ci darajay Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñëwaat ak yéen rek seen émission Leeral. Bu ko defee di émission boo xam ne askan waa ngi koy dund, ñu ci bëree bëree bëri di ci leerloo seen dund, ndax alxuraan la moo tax. Téere la boo xam ne moom rek moo mën a leeral dund nit. Moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam ne taraktum fikum amrayni maa in tamasaku lan tadilloo kitaaballah wa sunnati. Bàyyil naa leen ñaari mbir yoo xam ne de bu ngeen ci jàppee du ngeen sànku, mooy alxuraan ak Yàlla ak samay wax di hadis. Kon moo taxit suñ dund bi ci alxuraan lañ koy leerloo. Ñu doon firi nag suratu Nuur, mu jaaroon ci société bi lu bari, maanaam nag saar wa jeex, waaye lim jàngat ci société bi moom du jeex. Tey nag ñuy ñëw ci suratul Furqaan, moom lañu war a firi. Suratul Furqaan bu ko defee 70 aaya la ak juróom-ñaar. Mooy suratul Furqaan, saaru Màkka la, mu ngi noonu. Lu dut wala si na laaya doon maa laa ilaaha aaxara ba mu jeex, lool madani yu la. Mu ne bismillaahi, maa ngi tàmbalee sama wax ci tuddu turu buur arahmaani, buur buy xewal bépp mbindeef ci àddina, arahimi, Yàlla muy yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Noonu la ko mag ñi daan firee. Ñi ngi firi suratul Furqaan ci émission Leeral, ngeen ànd seeg seen mbokk Cheikh Imam Touré. Bismillaahi rahmaani rahim di mbir moo xam ne mu màgg la, mooy bismillaahi rahmaani rahim. Maanaam bismillaahi rahmaani rahim bi yonent Yàlla noon keroog ba mu liggéeyee gaal motoor ba, bismillaahi rahmaani rahim la. Loola alquran na ko wax, bismillaahi mujrihaa wa mursaaha. Yonent Yàlla noon bu ne bismillaahi gaalam ga daw. Yonent Yàlla noon bu ne bismillaahi gaal ga taxaw. Bismillaahi mujrihaa wa mursaaha. Kon lu fi yàgg la, te loola sax rahmaani rahim bokkut ci woon. Bu ko defee yonent bi moo wax ne kullu amrin si baalin laa yabdoo fii bismillaahi fa huwa abtarun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bépp mbir bu am solo te commencé wuñ ko bisimilaay, barke ba dafay dem. Wa fi riwaayatin fa huwa aqtawun, wa fi riwaayatin fa huwa ajsamun, ay naaqsun barakatiha. Li muy firi rek mooy bépp mbir buñ commencé te commencé wuñ ko bisimilahi rahmaani rahim dafay ñàkk barke. Kon ñuy commencé suñ mbiri bisimilah di mbir moo xam ne Seydina Omar buuru Kisra dafa mën amoon bopp buy métti. Seydina Omar moo ko ne ko bindal ma leetar. Omar bind benn këyit, bind ci bisimilahi rahmaani rahim. Mu ne ko boo demee jox ko ko mu def ko ci mbaxanaam mi. Buur bi bu ko defee ci mbaxana mi bopp bi sedd, maanaam bu ko dindee bopp bi di métti. Mu ne danaa seet lii lan la, mu xool ko mu nekk bisimilahi rahmaani rahim. Kon bisimilahi rahmaani rahim lu yéeme la, lu rëy a rëy moo ci nekk. Dafa rëyoon ba yonent Yàlla Suleymaan keroog ba muy bind leetar, maanaam moom leetaram loolu la ko daan ubbee: wa innahu min Suleymaan wa innahu bisimilahi rahmaani rahim alaa taxlu alayya wa atuuni muslimina. Kon loola la doon bindee, kon moo doon tampon. Mag ñi nag ñu ko bëggoon lañ.
Kon basmala bii ñuy wax mën naa faj aajo yi àddina ak àllaaxira. Bokk na ci fidaaw yi ñu xam, nga xam ne ku génn àddina ñu defal ko. Képp koo xam ne jàng nga lu mat bismillahi rahmaani rahim 10,002, moo xam nga yéeneel ko ku génn àddina wala nga yéeneel ko sa bopp, loolu njol la ci safara. Boroom xam-xam yi bind nañ ko. Mooy bismillahi rahmaani rahim ba mat 12 000 basmala, muy fidaaw. Bu la neexee maanaam boo koy jàng, boo amee 1000 bind ci suba nga amaat 1000 bind muy 2000, ceeb gannaaw suba nga amaat 1000 muy 3000. Borom xam-xam yi daal ñu ne sarta bi rek mooy jamono yi ñu ci sooboo bul wax ak kenn, moom daal boo ubbee def salaatu ala nabi nga commencé bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim ba mat 10,002. Bu la neexee maanaam tey nga def 6000, bu subaa nga def 6000 mu mat 12 000. Fi daaw la, njol la ci safara. Boo ko defee ku génn àddina, njol la ci safara. Boo ko defee sa bopp denc ko, njol la ci safara. Kon bisimilahi rahmaani rahim maanaam nekk na loo xam ne lu baax la. Bisimilahi rahmaani rahim lu baax la ci aajo. Borom xam-xam yi ñu ne képp koo xam ne am nga soxla, soxla bu mu mën a doon, nga jël bisimilahi rahmaani rahim di ko liggéey, maanaam 787, 787, nga liggéey ko lu mat semaine. Jamono yu ngi koy liggéey nga nekk ci place boo xam ne bu wéetu la. Jamono yu ngi koy commencé doo wax ak kenn, doo ko dagg, soxla ba Yàlla dana ko faj. Muy bisimilahi rahmaani rahim 787, mag ñi bëggoon nañ ko. Émission bi nag du émission wu jàngale lasaraar wala ay mbóot, déedéet. Waaye fuñ ci egsi rek léeg-léeg dañ ciy leeralal lenn li ci borom xam-xam yi wax, ndax siru du lu ñuy toog ci télévision di ko jàngale. Mu ngi noonu. Kon loola borom xam-xam yi ñoo ko ci wax rek. Léeg-léeg mu fassiroone yi buñ egsee ci benn baat dañ fay taxaw di wax nga ne lii fa nekk, di ci wax yu bëree bëree bëri. Kon bisimilahi rahmaani rahim borom xam-xam yi wax nañ ci lu bëree bëree bëri. Mu ngi noonu. Yonent bi sax bismika allahumma ñoom danañ ko daan bindee. Mu ngi noonu. Bu ko defee suratul furqaan, Yàlla mu ne mu ngi ubbee saa tabaaraka, bëri na yiw, alasi buur ba nga xam ne nasala wàccee na alfurqaan, alquran, maanaam wàccee na ko ala abdi ci jaamam ba di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Yàlla mu wàccee alquran ci yonent bi de, mu ne Yàlla moom ku bëri yiw la. Baatu tabaaraka di baat boo xam ne maanaam dana ñëw ci alquran. Heure bu ñëwee nag ci alquran, Yàlla maanaam liñ ciy teg, gis nga tabaaraka lasi bi yadi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla mu ne moom moo wàccee nguur. Tabaaraka lasi nasalal furqaan, heure bu ñëwee rek li mu ciy teg rek maanaam Yàlla direct lay teg. Ba mu ne tabaaraka lasi bi yadihi, damir gi ci Yàlla lay dellu. Tabaaraka lasi nasalal furqaan, alquran moo Yàlla moo ko wàccee. Kon tabaaraka daanaka kuñ koy jox rek mooy Yàlla, maanaam ndax yiw bu bari Yàlla rek ko am. Mu ngi noonu. Ku dul Yàlla rek sa yiw buñ fa demee rek fekk nañ fa manki manki, wala maanaam fekk nañ fa ay natt yoo xam ne moo tax ñu ne sa yiw matul, lu dul ku ko Yàlla jox. Mu ngi noonu. Kon Yàlla moo bari yiw, barke. Loolu nag mooy la ñu tuddee barke. Léeg-léeg nag mu mosal ci nit, ñu ne diw dafa am barkeeb nangam, diw dafa am barkeeb nangam, bu diw dafa am barkeeb nangam. Mu ngi noonu. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Kon baatu tabaaraka Yàlla rek lañ koy ràngal, ndax moom moo am iw yoo xam ne yu bari la, comme ni ko borom xam-xam yi waxee. Baat bi Ibn Abbas dafa doon firi ba bay ci si tabaaraka, mu ne xawma lu muy firi. Mooy ci si baatu raqim, mu ne xawma lu muy firi. Mooy ci si baatu mataa, mu ne xamul lu muy firi. Mu dem ci dëkki àll ya, ndax ñoo gënoon a dégg arab. Ba mu demee rek toog gis xaj boo xam ne dafay ñëw, mu ngi ci téere yi nettali nañ ko. Xaj ba jëbali doj ba rek, arab ba ne jaa ar raqim wa aqasal mata tabaarakal jabal. Mu ne ah, tabaaraka lu màgg lu rëy lay firi. Kon mu ngi noonu. Kon tabaaraka mooy loo xam ne lu barke la. Barke nag du lu jar a xeeb. Képp ku ko Yàlla may rek maanaam danañ xam ne dara fa. Sa xam-xam lu mu bari bari bu amul barke kenn du ko jëriñoo. Bari na ku jàng waaye seen xam-xam ñoom jëriñuwuñ ci, maanaam kenn jëriñu ci àddina bi, koo xam-xamam amul barke. Barke mooy loo xam ne maanaam bu ñëwee dana jëriñ ñu bari, moo xam li ñëw ci yow bari na wala mu néew, ñu bari danañ ci xaj. Loolu mooy barke. Barke borom xam-xam mooy koo xam ne xam-xamam bi ñëpp xañ nañ ci, moom itam jëriñ na boppam. Koo xam ne dafa barke maanaam ci wàllu alal, mooy alalam ji ñëpp danañ ci jëriñu, moom itam jëriñ na boppam. Mu ngi noonu. Koo xam ne dafa barke ci wàllu njaboot mooy koo xam ne doom yi mu am yëpp doom yu baax lañ, ci lu baax rek lañ leen di gis, kooka moom la ay doomam barke. Kon yal nañu Yàlla may barke. Waaye am am ak barke bokkuñ de, te kuy weddi barke rek daf laa laalul. Ku weddi lool rek gisal suñ mag ñi li ñu am, barke rek moo leen ko may. Mu ngi noonu. Seen tur àgg na fu nekk, li leen ko may rek mooy barke. Kon xam-xam bu barkewul amul njëriñ.
Alal bu barkewul amul njëriñ. Boo nekkee ci famille itam te barkewoo, maanaam daanaka sa mbir damul fenn. Kon yàlla nañu Yàlla may ci tabaarakam googu, may ñu ci barke rek am njëriñ. Boo ko amee, boo da nga jëriñu jëriñe, mu ngi noonu. Kon Yàlla ku bari barke la, ku bari yiw la. Yàlla mu ne tabaaraka, bari na yiw, allasi buur ba nga xam ne nasala wàccee na alfurqaana alquran, loo xam ne dafay tàqale dëgg ak neen. Alquran mooy furqaan, mooy loo xam ne dafay tàqale dëgg ak neen. Wàccee na ko ala abdi, ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Li yekkoon ngir na nekk maanaam yonent boobu nasiran, ngir na waar lil aalamiina ñeel mbindeef yi de. Yàlla mu ne moo wàccee ci jaamam ba di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ngir mu waar mbindeef yi. Mu ngi noonu. Kon alquran loolu moo ko tax a jóg, taxaw ci société bi jàngale lan moo baax ak lan moo bon, lu positif ak lu négatif lay ñëw di leeral. Taxaw ci société bi itam di wax ku topp Yàlla pay gi nga war a am ak ku ko topput li la ci nar a fekk ci ay duma. Loolu moo nar a ñëw alquran di la wax nag ne lii baax na, lii baaxul, di nag jàpp détail par détail. Yàlla xeebu dara, fu ne dana fa dugg, comme niñ ko jàngoon ci suuratu Noor. Mu ngi noonu. Lil aalamiina, alam nag lépp lu Yàlla bind maanaam ci lay bokk. Kon ci yonent bi la ko wàcce. Nga ne ko ki wàccee loolu xawma ko. Mu ne ëllësi mooy buur ba nga xam ne loo ñeel na ko mulku samawaati, nguuru asamaan juróom-ñaar, wal ardi ak nguuru suuf juróom-ñaar. Juróom-ñaar asamaan la Yàlla bind ak suuf. Asamaan su ne diggante mag moromam doxam maanaam niñ soree 500 at la. Mu ngi noonu, doxu 500 at, asamaan bu nekk ak moromam noonu la sore. Asamaan yonent mu ne sebre bu nekk am na malaaka yu fa nekk di sàbbal Yàlla. Moo taxoon mu ne atati sama wa axaqu anta itta. Ñu ne ko lu xew? Mu ne amul benn sebre boo xam ne ci asamaan lu dul ne am na malaaka mu fa nekk di sàbbal Yàlla. Juróom-ñaari asamaan la. Di mbaar moo xam ne amul keno bu ko téyee, bilaa amadin taraw naa bi xayri amadin taraw naha. Ci ulamaawul balaaka ñu ne loolu la ñu tuddee al ixtiraas, maanaam amul keno bañ koy gis, ndax bu ko amoon danañ ko gis. Doomu aadama bu mën a doon ci àddina, kàttanul Yàlla gi, mbaar moom taxawal rek dana am lu ko téye. Studio bi ñu nekk am na lu téye, maanaam mbaar mi am na keno yu ko téye. Bu ko defee loo mën a liggéey, moo xam ci defar sàkket la, am na lu ko téye, moo xam ci defar terrasse la, am na poto yoo xam ne moom moo koy téye. Kon asamaan gisuñ dara téye ko. Kon loolu kàttan la ci kàttanul Yàlla gi. Ñaareel ba tegu ci itam, doomu aadama lu mu liggéey dana am date ak texte yi. Buñ lay tabaxal dañ lay wax ne lii de mën naa diire 10 at, 20 at wala 30 at. Asamaan nag ba àddina sosoo ba léegi kenn mëstu gis foo xam ne xotteeku na ko, kenn xamut itam maanaam fu mu sëppee. Kon loolu ci kàttanu Yàlla gi la, tawxiid la lay jàngal. Bu ko defee itam loo gis ñu taxawal, léeg-léeg da nga xool ne ah yow de sa terrasse bi ci kaw am na bën bën, sa terrasse bi de weñ yi ñu ngi xoomaak, sa terrasse bi de boo ci defaatul poto dana daanu. Loolu amul ci kii asamaan. Moo tax alquran ne farji al basara altara min futurin, jëlal sa bët yi nga xool. Mu ne bu dee sa bët yi neexul wala dangaa sorweer, su ma jël basara xoolaatal beneen yoon karatay ni yanqalibu ilayka basaru xaasi'an wa huwa asirun. Mu ne sa bët yi ci yow lay dellu rek nga torox, waaye doo gis mukk fu asamaan yàqoo. Kon liggéeyu Yàlla la, sunxullaahi la si atqana kulli shay'in, Yàlla rek moom mooy xereñ. Yàlla mu ne wala ardi ak moom itam moom suuf juróom-ñaar. Asamaan ni mu nekkee juróom-ñaar, mbaar mu ñuy tiimal di ñu keral, suuf itam noonu la nekkee juróom-ñaar. Mu ngi noonu, suuf juróom-ñaar la. Suuf si ñu nekk am na yeneen yu ko féetoo suuf. Moom itam kéemtaan la, ndax doomu aadama fu mu mëntu nekk fu dul suuf rek bala bu fa yàggee dana sonn. Doomu aadama bu jëloon oto fii di dem Tamba wala Kédougou, balaa muy àgg rek dana wax ne moom oto bi sàppi na ko. Doomu aadama bu jëloon avion di dem Dubaï wala Amérique, balaa yàgg rek, moo tax sax tubaab yi di def escale ci yoon bi, ne sàppi na leen. Suuf rek mooy foo xam ne mëntu sàppi nit, ndax bu la sàppee amoo foo jëm. Suuf itam doomu aadama lim am yépp li ci gën a rëy ci suuf la koy dugal. Kon suuf lu barke la. Tabaaraka lasi bii muy wax ni nasalal furqaan, maanaam suuf bokk na ci barke gu Yàlla di wax ci buntu saar yi, suuf la. Doomu aadama bu amee alal, bu dajalee li muy njëkk a wax, xaaral ma jël sama 10 millions yi jëndee ko suuf, xaaral ma jël sama 20 millions yi, li mu koy def jënd pàkk. Kon suuf nekk na loo xam ne lu barke la. Dem nañ sax ba ku ko amut maanaam kenn du la considéré ci dara, muy kër foo dëkk. Kon suuf barke na. Fi ngay demee ji Oto bi lay jël wala waruwaay wi ngay doxi sa soxla, ci suuf lay jaar. Booy tëdd ci suuf ngay tëdd, maanaam booy dëkk ci suuf ngay dëkk. Kon suuf nekk na loo xam ne lu barke la. Suñ maam Aadama ci suuf lañ ko bind, boo génnee àddina ci suuf lañ lay delloo. Kon suuf, tabaaraka la si nasalal furqaan, barke bi mu doon wax ci commencement ba wàcc na ci asamaan, mu ngi noonu, ndax ñëpp ko soxla te ñëpp lay jëriñ. Asamaan moo lay naajal ba boo weeree mën a wool. Kon barke na, te barke waxoon naa la ne mooy bari yiw. Suuf itam mu ngi noonu, li ngay lekk yëpp ci suuf la. Da nga ciy jël dugal ci tuuti ci ceeb, mu andil la barigo yi bari. Da ngay jël dugub dugal ko tuuti maanaam ci suuf, mu andil la lu bari. Da ngay jël gerte dugal ko tuuti ci suuf, mu andil la lu baree baree bari. Kon moo taxit nañ defar environnement bi, nañ fexe ba taxaw ci lépp loo xam ne xam nañ ne buñ ko defee dana yàqu suuf si, nañ ko toppatoo bu baax a baax. Kon nañ toppatoo suuf, ndax dafa nekk loo xam ne lu barke la. Yàlla mu ne ku def loolu, wala mu tax nekkut wala dan doom, moom kenn ko def de, amul kenn ku ko ci dimbale. Ndax yu bari bu ko nit di def, gis nañ ne am na doomam joo xam ne moom moo ko ciy dimbale, waaye Yàlla amul doom ji koy dimbale. Mu ngi noonu. Wala mu yekkut nekk loo ñeel ko sarikan di bokkaale fuy mulki ci nguuram gi. Nguur gu rëy googu yépp, moom asamaan juróom-ñaar, moom suuf juróom-ñaar, amul ku ko ciy bokkaale. Gis nga buuri àddina bi, kon Yàlla nguuram gi ni towuta nguuru kenn. Président Sall nguur gi mu yore, ba mu fii ñëw am na ku mu fi fekkoon, kooku dem na, li muy def dafay continuer ci li mu nekkoon ak yeneen yoo xam ne moo koy def. Bu fi jógee itam nguur gi mu yore am na koo xam ne moom mooy ñëw sos yu bees ak yoo xam ne dina ko continuer. Mu ngi noonu. Te itam nguur gii mu yore am na ñoo xam ne ay wasiir lañ leen di tuddee. Yàlla nag mbiram amul lool, amul kenn koo xam ne mooy bokkaale ak moom, amul koo xam ne itam opposant la, ne bu Yàlla paree man maay def ko, loolu amul ci Yàlla. Mu ngi noonu. Wala li mu doon def maanaam dama koy continuer, loolu amul ci Yàlla. Wala mu yëkkuloo sarikan fi mulki. Mu ngi noonu. Doomu aadama li ko séparé boromam dafa bëri. Youssou Ndour entreprise bi mu taxawal di Groupe Futurs Médias, ba mu ko taxawalee foog mu ut ñoo xam ne ñoo ko ciy dimbale. Mantu surnaalal boppam, maanaam mantu andil boppam wàllu économie ci kër gi, ndax loolu du liggéeyam. Mantu ñëw ci sport bi di ko def, mantu ñëw di wax ci diine ji, foog mu ub équipe boo xam ne ñoom ñoo koy defal. Yàlla nag moom soxlawul loolu. Yàlla nguuram gi moom kenn, moom kenn rek la. Lam yattaxis waladan walam yakun lahu sharikun fi mulki, moom kenn moom mooy def lépp. Kon foofu lay uteeg niti àddina yi. Loo taxawal ci àddina lu mu mën a doon rek, boo duggee ci société bi, moo xam ku ubbi entreprise, li muy njëkkawul rek ne personnel bu fay liggéeyee lay ut. Mu ngi noonu. Koo xam ne dafa yore place itam, ñu ñëw ubbil ko place, bu commencé jaay ñaari semaine, ñetti semaine rek, dana oo ne ko waaw, dama utal foofu benn xaleem pour mu koy dimbale. Mu ngi noonu. Borom kër gi sax bu nekkee ci këram, bu amee benn soxna, dana wax ne ah man de benn soxna laa yore, waaye nag bu feebaree wala mu tukki, foog ma ut keneen koo xam ne dana ma toggal di toppatoo samay nit. Mu ngi noonu. Ndax kenn mënu dara, kenn mënu dara ci mbindeefi Yàlla yi. Kenn ku mën dara rek mooy Yàlla. Kon mu ngi noonu. Walam yakun lahu sharikun fi mulki, Yàlla moom soxlawut kenn di ko dimbale. Kon état bu ne ci àddina rek soxla na ndimbal, ba mu des état wu Yàlla. État bu ne ci àddina itam maanaam am na ku mu fi fekkoon muy continuer li mu doon def ak yi bees yi muy def, bu fi jógee itam am kuy continuer. Kon nguuru Yàlla gi rek moom moo soxlawut loolu. Kon dafay wane ne moom ku am kàttan la. Kon Yàlla rek am kàttan, waaye kenn ku man lépp loolu moom amul ci àddina. Mu ngi noonu. Heure gis nga sax bu ñu falee directeur, da nga gis ñu teg ci koo xam ne dañuy wax ne kii mooy adjoint bi, pour bu fàddoo mu dimbale ko, wala bu demee ba nga xam ne feebar na, maanaam mu jàpp ci mbir yi, wala ñu ne assistance la, diw mooy assistance diw. Directeur yu bari am nañ ay assistance, mooy koo xam ne ba moo koy dimbale ci yenn yi. Yàlla nag moom amul assistance, moom kenn rek la. Mu ngi noonu. Moo tax Yàlla mu ne walam yakun nekkul loo ñeel ko sarikan di bokkaale fi mulki ci nguuram gi, moom kenn kese la. Wa xalaqa bind na kullu shay'in lépp lëf, Yàlla moo bind lépp. Fa qadaruhu mu nattale ak bindam ci yemoo, taxdiran ak emoo. Yàlla amul loo xam ne daf koo bind mu remb. Doomu aadama léeg-léeg mu defar loo xam ne dafa ëpp. Léeg-léeg nga dem ci tailleur ba mu ñëwal la yére, ñu ne ah yow de sa grand mbubb bi dafa ëpp, bu ko wàññoon fii de dina baax. Wala kii xool ne daamina bi de bu defaroon côté bii wala côté bii, maanaam nangam am lum ciy corrigé. Mu ngi noonu. Waaye nag Yàlla lu loo xam ne dafa ëpp amul. Gis nga doomu aadama bu mu bind mu njool, kooku njool moo gën ci moom. Doomu aadama bu mu bind mu gàtt, kooku gàtt moo gën ci moom. Doomu aadama boo xam ne bind na ko ay cëram matuñ, loolu moo nekk bindam. Mu ngi noonu. Axtaa kulli shay'in xalqahu, Yàlla mu ne lépp lu nekk bindam rek jox na ko ko, maanaam amul dara loo xam ne def na ko mu ëpp wala loo xam ne def na ko mu wàññeeku. Kon loolu Yàlla rek, wa xalaqa kulli shay'in fa qadarahu taqdiran.
Mu nattale ko mu emoo ak yemo. Gis nga waxoon naa la ko ci tafsir yee passé, at mu jot buur bi li mu war a taw rek loolu lay taw. Mu ngi noonu. Waaye nag léeg-léeg nga dégg taw bi nangam, fekk taw na ko feneen, dafa egg si wut sa gox, waaye li mu war a taw rek lay taw. Yàlla du def loo xam ne lu ëpp la, Yàlla itam du def loo xam ne lu yées la. Wa xalaqa kulla shay'in fa qadruhu taqdiran. Kon léeg-léeg sax nga gis koo xam ne cëram dafay wàññeeku, nga koy yërëm, déedéet. Mu ngi noonu. Iza raayta izaayatul xalqi, mu ne boo demee ci téere boobu di Ruhul Adab, Mawlana Cheikh al Islam dafa waxoon ne laa tata'allaman iza raayta izaayatul xalqi li saa xulixta. Mu ne boo gisee mbindeef moo xam ne Yàlla daf ko nattu, bu ko di mettirlu. Xam nga mettirlu ak tiis lu bokkuñ, ndax boo koy mettirlu rek dafay mel ni yow da ngay engagé Yàlla. Kooku Yàlla ci loolu la ko bind, mu nekk bind boo xam ne moo mat ci moom doomu aadama. Kon Yàlla bind loo xam ne lu rémb la, lu em rek, lépp lu mu bind rek dafa em comme ni mu war a nekkee mu nekkee noonu. Léegi nag ki def loolu, ki la defal juróom-ñaari asamaan ngay kerlu te fayoo dara, te mbaar moo kerloo bu dul mbaaru Yàlla bi, ba nga ciy kerloo da nga fay. Bu dee sa kër la, ba ngay amat terrasse, jënd nga ay ciment yu bari, jënd nga ay fer yu bari door koo am. Mu ngi noonu. Bu dee ne fu ngay dox la, mbu am na place yoo xam ne boo fa demee rek hôtel, pour nga dugg fa rek da ngay fay, kon dox ba rek fay la. Léegi mu ne Yàlla moom boo xamut itam moom kenn la, moo def lépp, kenn dimbalewu ko ci, te lim def dara ëpp ci, maanaam dara wàññeeku ci. Léegi nag kooku nag bu ko jàppee ab, maanaam bu ko boolee kenn, ku def lu kenn defu kañ, yow teg ko cër boo xam ne doo ko jox keneen, loolu lay wax. Waaye Yàlla mu ne wa taqasoo, ñi jàpp min dooni walis ko alihatan ay Yàlla. Nit ñi nag loolu yëpp emuñ ci, ñu ngi jàpp keneen ci ay nawle. Li ma am Yàlla ak diw ma ko may, bu taxu doon ak diw, am na ñoo xam ne sax diw la ñuy jiital ci Yàlla, bu taxu doon ak diw ak Yàlla du ma ko am. Santal kooku de, waaye Yàlla ak diw kenn du ko wax, loolu bokkaale la. Kon na nga ko sant rek ne yaa ma ko defal yépp, nga delloo ko ci Yàlla. Wa taqasoo danañ jàpp min dooni walis ko alihatan ay Yàlla, di jaamu ay xërëm, wala ñu jël benn affaire di ko teg place Yàlla. Ñoo xam ne laa yaxluquuna du ñu bind say an dara, hum ñoom yaxluquuna def na leen bind. Jinaas la boo xam ne xayra taam la, maanaam jinaasu naaqis la. Laa yaxluquuna say an wahum yaxluquuna. Nit ci balaaxa jinaasu naaqis la, ndax yaxluquuna ji ñaari ñu ngi fi, waaye fii nii araf bu njëkk bi dañ koo damm te bee dammuñ ko. Boo demee ci balaaxa moom la ñu tuddee jinaasu naaqis, mooy baat yoo xam ne dañoo niroo waaye am na lu leen utale. Mu ngi noonu. Moo tax Yàlla mu ne ñi ñu topp daal laa yaxluquuna duñ bind say an dara, wahum ñoom yaxluquuna la ñuy bind. Koo xam ne dañ koo créé, créé wu dara, nga topp ko bàyyi ko fi créé, kooku ku ñàkk fayda la. Kon booy jaamu na nga jaamu Yàlla moom rek, moo maanaam jaamu Yàlla moo wër wér. Doomu aadama duñ ko jaamu, dañ koy topp. Na nga topp nit nag mu nekk sa wasila, mu jëmale la ca Yàlla. Koo mëntu topp, bu la koo toppati bu la mëntu jëmale ci Yàlla rek bàyyi ko, xam ne kooku saytaane. Yàlla rek la ñuy jaamu, ndax li ngay toppati yépp sa wasila la, maanaam sa yoon la boo xam ne daf lay yóbbu ci Yàlla. Mu ngi mel ne nga jël oto di dem Mbuur, oto boobu daf lay yóbbu Mbuur, waaye du càggan yow jëmmi oto bi moo la tax a jóg, waaye fi la oto bi di yóbbu moom moo la tax a jóg. Mu ngi noonu. Yàlla mu ne wa taqasoo danañ jàpp min dooni walis ko alihatan ay Yàlla, ñoo xam ne laa yaxluquuna duñu bind say an dara, woom ñoom yaxluquuna def na leen bind. Ñoo xam ne sax wala yemlikuuna deful moom li anfusihim, maanaam duñ mën a jëñal li anfusihim ñeel seen bopp dara lor. Koo xam ne moom bu feebar di ñëw mantu jañ ba feebar bu di egsi ci moom, koo xam ne mantu jañ ñàkk ba du egsi ci moom, koo xam ne bu dee ñëwee mënu koo jañ ba du egsi ci moom, nga koy jaamu. Kon nañ jaamu Yàlla, topp sëriñ jaamu Yàlla. Sëriñ dañ koy topp, duñ ko jaamu, Yàlla la ñuy jaamu. Mu ngi noonu. Mu duggaale ci itam ñi nga xam ne dañuy jaamu xërëm. Am na dëkk yoo xam ne boo demee jant bi la ñuy jaamu. Am na ci réew Inde yi ñoo xam ne nag la ñuy jaamu. Am na ñoo xam ne safara la ñuy jaamu. Mu ngi noonu. Te loolu lu tekkiwu dara nga koy jaamu, kon yaa ngi réeral sa bopp. Kon koo xam ne mantu jëñal boppam dara, kooku doo ko jaamu. Moo tax mu ne wala yamlikuuna deful mën a jëñal li anfusihim ñeel seen bopp dara lor, wala naf'an mënuñoo bijjal seen bopp njëriñ de, wala yamlikuuna moomuñ mawtan dee, wala hayaatan du càggan dund de, maanaam mënuñoo dundal kenn, mënuñoo rey kenn de, wala nusuuran du càggan dekkil kenn, mantu dekkil kenn ku dul Yàlla. Kon Yàlla commencement wu tabaaraka lazi nazzalal furqaan mu ngi ciy jàngale tawhid. Kon lii yépp Yàllaa ko moom, moo ko man. Kon ki man lii kooku rek moo am barke. Wa qaala wax na allasina gaa ñaa xam ne kafaroo weddi nañ, in haasa déet alquran ji ilaa ifkun lu dul muy ay duut de, iftaraaw fent na ko de. Yonent bi nag ba mu waaraatee ba pare ca pénc ba, ñoom ñu dajaloo ñoom Quraysi ne Kii daal Muhammad mi daal li muy wax ay nar la rek yoo xam ne moom moo ko fenti, maanaam dafa rëy xel rek. Ba léegi ñu ngi koy wax borom xam-xam yi. Léeg-léeg nga gis ku jàng boo bëgg a dee daj ci lu ne ci jàng, ñu ne xamul dara, day déglu ay kasetam, day topp ndoor diwam, day def nangam, day def nangam, te fekk kooku lim daj ci xam-xam kenn xamul ni mu day. Ba léegi mu ngi ci société bi, nit ñi di wax rek, seen làmmiñ yi moom kenn mënu koo téye. Waaye nag boo nekk di ci dëgg rek, maanaam nañ ci sax, bu yàggee Yàlla dana la dëggal. Loola nag boo ci taxawee lu bari la, du sax Alxuraan kese. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne dafay yëngatu, am na dara tuuti, am lu muy taxawal, bugg cee liggéey, nit ñi ne diw du dam di kii, est-ce que dóoru xaalisam bi xaalisu franc-maçon la, wala ñu ne kii dafay lënkaloo góor jigéen. Nit ñaa ngi koy wax ci société bi de, ñu bari bu ñu amee alal dañuy wax ne diw franc-maçon la, wala diw góor jigéen ñi ñoo ko dimbale, wala diw nangam dafa wala maanaam affaire bi du dam de, kii ba mu fi jógee léegi mënu fee am li, kii xaalisam bi lewul. Wax yooyu ñuy wax moom lañ daan wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ku ñuy waxati lu bon rek ni koy muñ. Moo xam nag borom kër gi ne ci këram la, léeg-léeg mu dëkk ci quartier boo xam ne waa quartier ba lu bon rek lañ koy wax. Moo xam jigéen juy sëy la, léeg-léeg am ñoo xam ne dañ koo single ci ay wujji peccar goom wala ay mbokki jëkkëram, lu ne ñu yàq ko ci deram bi. Waaye na muñ rek, te loolu yàgg na ci àddina. Di ko tuumaal dafa am ku muy génn, maanaam respecté wu jëkkëram, surtout jabari moodu moodu yi, lu bon lu ne ñu koy sotti seen der yi. Loolu yépp am na fii ci àddina bi, am na fii ci société bi. Borom xam-xam itam, kii jàng na, kii jàng, kii xamul dara, kii day déglu kaset, kii day topp ndoor diw, kii nangam, te fekk lu ne dañ na ko. Kii taxawal entreprise itam, xaalisam bi lewut, fii la ko jëlee, kii ko lebal, affaire am du dam. Ci loolu ngay nekk di ci nekk ba nga dem benn bis rek ne diw de dafa am may Yàlla, ba ci kanam nga ne diw dafa am ñaan, ba ci kanam diw dafa am liggéeyu ndey, nga door koo nag nangul yëfam. Kon doomu aadama yi noonu lañ nekk woon ak yonent bi ci commencement am. Dañoo waxoon ne alxuraan ji moo ko sos. Mujj gi nag dem nañ ba xam ne lu dëgg ñu bàyyi ko, ba leen Yàlla tëkkoon ne nañ indi benn saar, mu ngi noonu. Moo tax Yàlla mu ne waqaala wax na allasina gaañe kafaroo weddi nañ, in haasa déet kii ilaa ifkun lu dul muy duurkat, iftaraahu boobu fent na ko, lii Muhammad rek moo ko sos, alxuraan ji ay duur la. Wa ahaanoo dimbale na alay ci moom xawmu nit aaxaru na ñeneen ahlu kitaab ñoo ko ci dimbale de. Waa ahlu kitaab mu ngi noonu de, ko em Abdullah Ibnu Saloon, maanaam kooku moo ko, ku mel ni Abdullah Ibnu Salaam nga xam ne gëmoon na, ñu mel noonu ñoo koy wax ay wëy rek. Ku mel boo demee ci safut tafasir mu ne lii ku ko doon wax bokk na ci Nadr Ibnu Haris moo ko doon wax ne yonent bi dañ ko ciy dimbale, waaye lii mënu ko de. Mu ngi noonu de, loo fi taxawal ñu ne diw mënu ko, dafa am ñu tax nekk ci gannaawam, ay franc-maçon lañ, ay góor jigéen lañ, ay nangam lañ, diw du dam, di wax ay wax yoo xam ne kenn xamul. Kon lu yàgg na ci àddina, waxoon nañ ko yonent bi. Yàlla mu ne faqad jaaw dikkee nañ sul man tooñ wasuuran ak maanaam ak ay kàcc de, li ñuy wax dara du ci dëgg. Kon doomu aadama bu nekk ci yoon di dam, waxal ci moom lu rafet rek wala nga noppi ci moom. Waaye di créer ay wax rek, di def ay takwinaan rek, foo toll yaa ngi wax ay wax te li ngay wax dara wóoru la ci. Yàlla mu ne faqad jaa'u sulman wa suuran, bët bu set ñu tooñ borom xam-xam di ko waxal lu du dëgg. Homme d'affaires yi fi taxawal yépp seen commencement lu ne lañ leen di wax ci ay wax yu bon. Jigéen ji sëy ci kër gi itam moom itam lu ne danañ ko sosal di ko wax, dafay nangam jëkkëram sax bu nekkee koo xam ne benn nopp la, sëy ba du yàgg. Bari na koo xam ne jëkkëram fase na ko, maanaam ci waxi nit ñi rek la jógee ko. Jabaram day ay nit téléphone, jabaram day génn ak diw, jabaram di maanaam heure sàngam lay ñëw. Yow itam sa jëkkër nekk bitim réew, ñu koy waxal lu nekk, day jaay dorog wala nangam ak nangam lay àndat. Sa jëkkër liggéeyu, day nelawi, bu xëyee du liggéey, ci grand place yi lay topp, tubaab yi lay topp. Yooyu yëpp ay yoo xam ne ay nit a koy créer. Kon nañ wattandiku wax ji bon, ndax Yàlla mu ne faqad jaa sulman wa suuran. Mu ngi noonu, ñii def nii yëpp dañuy duggaale ci aaya bi. Yàlla mu ne faqad jaa dikke nañ sulman ci tooñaange, kon tooñ lu bon la, wa suuran ak wax joo xam ne du dëgg de, ay kàcc la. Waqaalo ñu ngi wax ba léegi ne lii daal asaatirul awaliina, léebi maam ñu njëkk yi la, ñu ne alquran du dëgg de, ak tatabaha yoo xam ne bind nañ ko. Fa hiya moom yonent bi tum laa def na ko fite alay ci moom bukaratan ci waxtu lële, muy waxtu suba, waasilan ak waxtu ngoon. Maanaam ñu ne Muhammad daal alquran ji muy wax du dëgg. Xam nga lan laam, suñ maam yi dafa am léeb yu ñu daan léeb, waxi mag ñu njëkk ñi la am ñoo xam ne dañ ko daan bind. Léegi nag buñ ko bindee kooku mooy ñëw bu xëyee yonent bi bu xëyee oo ko mu ñëw jàngal ko, mu fay ko mu dem. Ci misaal bu ngoonee mu ñëw jàngal ko, mu fay ko mu dem. Ba mu paree nag ne wax Yàlla, comme alquran du wax Yàlla. Gis nga wax ju ñaaw ñu ngi koy wax yonent bi. Kon nag lépp loo nekk te ñu la ciy wax, bu mu tax nga dellu gannaaw. Jàmbaar pire mooy koo xam ne dafay sobu benn mbir, nit ñi di ci wax rek, mu nekk ci rek, Dëggu ci rek, bu yàggee danañ xam ne lim nekkoon dëgg la. Kero ba yonent bi di ànd ak mbooloo mu bari lu mat 10,000, ñenn ñu ne 12,000 di ubbi ci Màkka, kero xam nañ ne lim nekkoon dëgg la, ba ne waqul jaa al xaq wa saaqal baatilu innal baatila kaana saxuqan. Kon kero xam nañ ne lu mu nekkoon dëgg la. Ñii taxawal dara itam, ku fi commencé ci benn mbir bu tuuti, nit ñi di wax rek, mbir boobu di law di law ba fees àddina. Bu demee nag ba law ba ñëpp jot ci ñu, nit ñi nag ci la ñu doon reconnaître ne li nga nekk dëgg la. Kon ku commencé ti dara rek, waxi nit ñi moom bu dee ne mooy tax nga bàyyi, wallaay doo commencé dara, ndax nit ñi fuñ toll rek ñu ngi wax, kenn mënul leen a teree wax. Mu ngi noonu. Kon loo commencé dara nañ ci góorgóorlu dam rek. Waqaala ñu ne lii daal alquran ji asaatirul awalina, léebi maam yi njëkk ñi la, ak tatabaha yonent dana ko nas ko, maanaam daf koy bind. Fa hiya moom tum laa def na ko ko fite alay ci moom. Al imla maanaam mooy dicté, dafa am kuy ñëw di ko dicté rek, bukaratan ci waxtu lële, waasilan ak waxtu ngoon. Bu ñëwee rek di ko jàngal, bu paree rek di ko wax, waaye lii daal du wax Yàlla. Kon weddi moom fekk ba àddina di tukki, kii gëm a ngi gëm, fekk ba àddina di tukki, maanaam ñiy wedde ngi weddi, kenn mënu ci dara. Yow nag li nga nekk bu dee dëgg la ci yow, na nga continuer. Yàlla mu ne xul wax leen yow Seydina Muhammad, ansaloo wàccee na ko ëllësi buur ba nga xam ne yaxla mu dana mu xam as sirra lu nëbbu fi samaawaati ci asamaani juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar de. Mu ne alquran ji wax leen ne ki ko wàccee mooy Yàlla mi nga xam ne xam na lépp lu ne ci asamaan juróom-ñaar, lu fa nëbbu ci ay malaaka ak lu mën a doon, Yàlla xam na ko. Wala ardi ak suuf, lépp lu fa ne Yàlla mi ko maanaam waxool naa la ci suuf ak fi Yàlla jaar ak suuf, Yàlla moom moo ko wàccee. Innahu naka Yàlla moom kaana mastu dañ xafuuran di jéggalaakoon, rahiman maanaam di aji yërëm. Yàlla mi nga xam ne mooy jéggal, mooy yërëm, moom moo wàcce alxuraan. Bu ko defee ba léegi ñuy continuer di ayibal yonent. Waxaala ñu ngi naan maa li asa rasuli, ana lan mooy boog bi ab yonent yàqulu dana mu lekk ataamu ñam wayam si mu dox fil aswaaq ci jabay, mooy ci marché yi. Ñu ne waaw, kii du yonent, lu tax Muhammad nii bu doon ne Yàllaa ko yónni konoon du lekk. Waaye yonent boo xam ne bu nit ñi ndékkee mu ndékki, bu añee mu añ, bu reeree mu reer, bu nit ñi lekkee ganaar mu lekk ko, bu lekkee mis yi mu lekk ko, kii ne Yàllaa ma yónni, kii daal dafa bugg lu yomb. Te itam dafay dem marché di commerce, ndax yonent dina daan dem marché ak Xadija di jaay, bugg lu mu am ci poosam, bugg lu mu yóbbu këram, ne Yàllaa ko yónni. Kon ndeke nitu Yàlla loolu dana ci iir nit yi, iir nit nitu Yàlla dafa bokk ci loolu. Lu tax du lekk? Ndax yonent nit la, basariyatu mu ngi ci moom, bu lekkul kon fu mu jëm? Mu ngi noonu, kon foog mu lekk. Waaye mu ngi léeg-léeg sax dañ koy def, sëriñ si ñu bari dañoo foog ne nitu diine du lekk, sëriñ bi dafa bugg lekk wala nangam, dangaa foog ne moom du lekk. Déedéet, nekk ci diine kañ terewut a lekk. Mu ngi noonu. Kon loolu dafay iir nit ci Yàlla. Bokk ak nit muy lekk wala muy sol yére yu rafet wala muy am oto yu rafet, terewut cër bi ko Yàlla di may mu ngi ko koy may. Kon loolu dana iir nit ci Yàlla lu bari. Sëñ bi daal moom lekk rek la man, sëñ bi dafa war di desalal taalibe yi. Déedéet, sëriñ nit la, dafa war di lekk moom itam. Sëñ bi dafay liggéey. Léeg-léeg sax nga dégg ñu ne kii du sëriñ, businessman la, am na place Sandaga, am na ko asalem, am na ko nangam, mu ngi jënd ay oto di taxawal ay immeuble, kii businessman la, du sëriñ. Ku la wax ne sëriñ nitu diine, ku la wax ne moom wartu liggéey, te yonent da daan liggéey. Kon Quraysh si ñoom ñu ne li tax Muhammad mii du yonent mooy nit ñay bokk ndékki, bokk añ, bokk reer. Muhammad mii mu ngi nii nekk homme d'affaires boo xam ne dafay jaay di jënd, moo tax ñoom ñu ne duñ ko gëm. Waaye loolu reer la, ndax kilifa diine moo gën a war a liggéey, ndax moom royukaay la. Mu ngi noonu, liggéey ki mu war a war, sëriñ war naa am ay tool bu ko mën a am, war naa am ay tracteur, ay machine bu ko mën a am, war naa am ay place ci dëkk bi yépp bu ko war a am, ndax mu dundee loo xam ne ñaqam la ba nga xam ne kenn du ko jéppi. Kon léegi-léegi sax ba léegi ñu bëri danañuy weddi sëriñ, kii businessman la, kii du sëriñ, oto bi muy dawal ak nangam ak nangam, dafa bugg àddina. Te déedéet, fekk cër bi ko Yàlla di jox maanaam teew mu ngi ci moom ba léegi. Kon yooyu danay indi ci sëriñ. Bu ko defee di des ci émission bi, ñu ñëw ci laaj rek balaa ñuy terminer. Laaj yi yiñ fi jot ci mbind mi, kii mu ne dafay laaj maanaam ñaar rakkay fajar lay laajte. Mu ne nan la taxawee te dafa dégg ne faatiha kese lañ ciy jàng. Parcelle la ma joxee laaj yi. Yonent moo wax ne xayrun mina dunya wa ma fiha, rakaata fajarin dafa idaaf, rakaatay ni lañ doon xaar, waaye wa tasqutu nuunaani bil idaafa ka qawlihim raaytu saakinay rasaafa. Yonent mu ne rakaatay fajari xayrun mina dunya wa ma fiha, ñaar rakkay fajar moo gën àddina ak li ci biiram.
Dañ koo xemmem, gannaaw buñ salaatoo lañ koy julli. Seex Xalil mu ne wa hiya raqibatun taftaqiru niyatun taqusu'a, daf ko da nga koy yéene yéene boo xam ne yéeneel boppam la. Wala tajisi in tabayyana taqaddumi ihraamuha li fajri. Bu la maanaam bu dee ne da nga koo def ta fajar gi xaragul, mooy salaatooguñ, loolu du wér. Moom la Xalil wax, mu ne du doy bu dee ne def nga ko ta foog ñu salaatu nga door koo mën a def, mooy fajar gi xar na. Walaw bi taarin, donte da nga doon nattale sax te fekk duggul ca waxtu wa, maanaam du doy. Mu ngi noonu. Wa nuddiba ala ixtisaari alal fatiha, sopp nañ fatiha kese nga ciy jàng. Ñëw na nag ci riwaay ne yonentu jàngoon na ci saar. Bu ko defee ñaar raakay fajar yooyu dafay utu tahiyatul masjid. Boo ñëwee ci jumaa ji boo ko fa jullee dana ràmpale tahiyatul masjid. Xalil mu ne war naa ba an tahiyatin, mu ne dafay ràmpale ñaar raakay kii tahiyatul masjid. Bu ko defee itam boo ko defee sa kër, boo ñëwee doo julli dara, da ngay ñëw toog. Wa in faxala bi bayti lam yarkaa, doo boo ñëwee maanaam doo julli. Boo ko defee sa kër daal da ngay ñëw rek toog, noonu la Seex Xalil wax. Bu ko defee itam ci ñaar raakay fajar moom rek la ñuy fay, bu dul moom duñ ko fay, maanaam lu farata. Waaye naafile bu ñuy fay bu ñu la ko laajee rek na leen ñaar raakay fajar la. Xalil mu ne walaa yax daa xayril fardin ilaahiya fali sawaalin. Kon loolu mooy ñaar raakay fajar, mu ngi noonu. Loolu la. Kii itam dafay laajte mu ne maanaam jigéen joo xam ne dafay tënji, mu ne dafay gis kuy tënji, kii mu ngi dëkk Fass Mbao, ndax mën na koo waxtaan ak moom bu paree mu takk ko. Ci sareetul islaamiya loolu dafay araam. Jigéen joo xam ne dañ koy fase muy eddaw, moo xam kuy tënji la wala kuñ fase muy gis ñetti reegal wala ñetti weer, kooku kenn du fa waxaale ab sëy. Boo demee ci alquran mu ne wala taxsimu xuqdata nikkaa ataa yabluxa kitaabu ajaluhu, lu dul ne eddaam dafa jeex, kon mu ngi noonu doo ko fa waxaale. Wa sariwa xitbatil muqtadatin wa mu waahidatuha, loola dafa araam. Xalil mu ngi koy wax. Ka waliha ka mustabraatin min sinnin. Cheikh Xalil mu ne donte kuy eddawu la sax ci njaalo, maanaam kuy laablu, xale bu jigéen boo xam ne dafa am ku ànd ak moom te takku ko mu ëmb, kooku ca distance ëmb ba fekk ba muy amee doom, kenn du fa waxaale ci moom waxaale sëy, kenn du ko fa takki itam. Ku jëkkëram génn àddina itam boo fa waxaalee moom sëy ca tenji ma, wala ñu fase ko muy eddawu jeexu nga waxaale fa sëy, boobaa sharia sëy boobu du mën a am mukk, dafay araam. Cheikh Xalil mu ne wata abada taxrima bi wat in wa in bi subatin. Kon jigéen ju nekk ci tenji boo ko fa takkee ànd fa ak moom dañ koy tas, te bu tasee dootu leen mënata nekk sa jabar bi ilaa yawmi diini. Jigéen joo xam ne itam dafa njaalo, ëmb ci njaalo ba, nga takk ko te amagul doom, boo fa àndee ak moom ba ilaa yawmi diini dootoo ko mën a tee takk. Wa ta'abbada tahrimuha bi wat in wa in bi subatin, loolu la Xalil wax. Laaj bu mujj bi ñu tëjee ko, kii mu ne koo xam ne dafa génn àddina maanaam te yooxuwut, ndax kooku danañ ko sangu jullee ko? Déedéet, nit ki bu dee boo demee ci fiqh dañoo wax ne xale bu juddoo te yooxuwut dañuy jàpp ne judduwaalewut bakkan, loolu la ñuy jàpp, moom la ñuy tuddee surtout ci fiqh. Kooku nag duñ ko sang, duñ ko jullee, noonu rek lañ koy sulee, dañoo jàppee ne judduwaalewut bakkan. Mu ne wala chixta defut maanaam sang xale boo xam ne dafa judd te yooxuwut, lam yastahil walaw taaraka aw taatasa, noonu la Cheikh Khalil wax, donte yëngatu na sax wala mu tisooli, waaye gannaaw yooxuwut rek dañuy jàpp ne juddoowut bakkan, dafa judd génn àddina, kenn du ko sang, kenn du ko jullee. Bu juddu woon nag yooxu danañ ko sang, jullee ko, suul ko fi ñuy sul niw yépp. Kon émission leeral mu ngi noonu, laaj yi li ci des bari na, danañ ko continuer. Ñu ngi nuyu équipe production bi yëpp, di ñaanal Youssou Ndour borom kër gi, di nuyu ku jiital équipe production bi Adja Ngagne Siré ak Alaaji Maaw Cissé ak suñu monteur Khadim Ndiaye ak Ibrahima ak madame Gissé mu nekk ci récit bi, ki nekkoon ci caméra bi soxna Awa Mbaye la, ñu ngi koy nuyu bu baax, ak Cissé Cissé bu buggu ceeb bi fekkee émission bi ñu ngi koy nuyu di Ibrahima Cissé. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.